Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Kon mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi sant Yàlla, julli ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu islam bi yëpp, macha Allah. Di leen wax nag ni ku ñu gis ñu ànd ak waa Thiénaba TV.com, ñu ngi fii ci kër Baye Alxaaji Talla Gueye, kër Tafsir Mamor Gueye, ci kër Cheikhou Thiénaba. Muy nag mbir mu rëy, bis bu rëy bu ñuy waajal, muy tàkkusaanu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu war a am nag la 7 di dimanche bi di ñëw. Sunu mag, sunu xarit, macha Allah, di xaritu diine ji, waaye di ambassadeur u Cheikhou Thiénaba, di El Hadji Pape Mor Gueye, woote ko fii fa tabarakallah ci buntu kër bi. Bis boobu rek nag la ñuy waaj, mbokk yi. Nag am nag lu am solo nag loo xam ne def ci xew. Kon xam ne bis boobu El Hadj saa bu ñëwee mu jël xool mbokk gi, xool kóllëre gi, waaye xool macha Allah nitu diine yi, jagle leen bis bi. Ran nag ñu jël bis bi parrainel ko Serigne Ibrahima Ndiaye Alquran. Serigne Ibrahima Ndiaye Alquran nag, macha Allah, defe naa Thiénaba ñëpp ko xam, ndax doomu dëkk bi la fa tabarakallah, waaye doomu Thiénaba la, waaye doomu islam bi yëpp la. Islam rek soxal ko, waaye fa tabarakallah diine rek soxal ko, mbaax rek soxal ko, alquranul karim rek soxal ko. Ba tax na ku yëkkati fa tabarakallah bisu diine tudd ko ci. Loolu moo waral El Hadj jël parrainage bi jox ko, mu def nag lu am solo, yónnee fi ay teraanga yu am solo, jiital ko ci bis bi, yónni ko nag sunu kilifa, sunu xarit, sunu soppe ñun ñëpp, bàyyi imam Alpha Ba fa tabarakallah, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Nga xam ne nag foofu ma ko jaaral nag buntu bu mat a jaarale la, waa ci mbokk, ci deret, ci kóllëre, ci cofeel ak ci lépp fa tabarakallah. Waaye délégation bi weetu ci Baye Khalifa Sarr gunge na ko, waaye Modou Madou Cissé gunge na ko, sunu xarit Mass Ba, waaye sunu sëriñ mi ngi ci mbooloo mi, mi ngi ci jotaay bi, muy sëriñ Baye Madika Seck, moom it fa tabarakallah, waaye di kenn nit ci El Hadji Pape Mor Gueye. Kon loolu moo tax ñu toog fii. El Hadji Ousseynou Mboup, Yàlla na Yàlla yokki leeram, daf daan wax naan boo amee sa alal bu ko may ñaar, ki iñaan ak ki dof. Ku iñaan loo ko defal du ko wax, ku dof loo ko defal xamu ko. Te jàpp naa ne ñaar yooyu dalagul El Hadji Pape Mor, Yàlla ba mu ko dal. Moo tax teraanga bi nag mu fas yéene lim ci jublu nag fésal ko, waaye ku jàkkaarloog ñun nga dolli ñaan Serigne Ibrahima Ndiaye alquran, lu mu man ren Yàlla na ko man déwén ci barke Seydina Mohamed mi ñuy woote. Kon dañuy jël kàddu gi rek jox ko imam Alpha mi nga xam ni moom la Ibrahima jël teraanga yi teg ko ci loxoom, bu ko defee mu jotal ko.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte ak kontante ci suñ jotaay bii muy jotaayu mbokk. Di nuyu nag boroom yëf yi, muy boroom dëkk bi, alxalifatul amma sëriñ Alxasan Seck Seexu Canaba, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Di nuyu itam nag mbooleem njabootu maam Ahmadou Ndack Seck, di leen ñaanal ñoom ñëpp Yàlla boole leen jàmm, boole ñu ko, boole ko jullit ñëpp. Xanaa di sant Yàlla rek, di kontaan ci comme ni ko Alhaji Abdullahi Pape Abdullahi Mbuub waxee, takkusaanu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la sëñ Mor Gueye mi nga xam ne mooy xalifa tafsir Mor Gueye daan def jamono ju nekk fii ci buntu këram. Tey jii it na mu ko doon defee, mu taxawale ko noonu ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, waaye jël parrain bi tudde ko ab sëtam, tudde ko mbokkam, tudde ko mbokkum dëkk bi. Ndax Cheikh Ibrahima Ndiaye sëtub maam Yacine Diop la. Maam Yacine Diop, waxuma sax Thiénaba, waaye maam Yacine Diop mooy Kokki, ndax mooy Njaga Isa, te Njaga Isa it mooy Touba, ndax moo jur ta moo ki njëkk a yóbbu Touba ci Cheikh Ahmad Bamba, muy soxna Amintaloo, xarimaam Jóob a ko jur, xarimaam Jóob moomu Njaga Isa ko jur. Pend Buyo mi nga xam ne moo demoon Fuuta ci kër Seydina Limaamul Mahdi yu am fa Ibra Penda miñ duppee Ibra Penda yi ngay dégg ci Thiénaba yépp. Kooka doomam mu tudd ko yaayam, mu mujj kër Cheikh Ahmad Bamba, Sadio Ibra Pend moomu ko jur.
Sadio moomu moo jur Mouhamed Kun, moo jur Yoro Sadio, ñu yóbbu ko kër Thierno Birahim Mbakke, mu am fa Fat Fall Sadio ak Yoro Fall Sadio. Ñu jël Sadio moomu yóbbuwaat ko kër Mam Bu Kunta mu mag, mu am fa Mouhamed Kounta ak Astu Kunta. Mouhamed Kounta xalifa bii génn àddina ñu koy wax El Hadj Mam Bu Kunta moo ko jur. Li tax ma waxe ko noonu rek mooy Cheikh Ibrahima Ndiaye day mbokkum waa àddina, waaye day mbokkum njàmbur, di sët ci Tafsir Mor Gueye mii nga xam ni mooy xalifab Sëriñ Mor Gueye. Moom mii nag mu def lu rëy, mooy am bés boo xamante ni kenn ku nekk bëggoon nga caa fés, bëggoon nga caa feeñ, mu jël teraanga jëpp jox ko sëtam. Sët bi itam am rek loo xam ne dajale na ko, loo xam ne itam bëgg na rek teg ko ci loxob maamam, ay bokkam gis ko, ñu xam ni lii kat moom moo ko jëmmale bis bi, moom moo ko dimbalee maamam, dimbalee ko itam ay bokkam. Xam naa ne ci kanam tuuti dinañ gis teraanga ji, waaye ak lu mën a xew rek, moom nit la koo xamante ni ku fonk ay bokkam la, waaye ku fonk ak mbokk la, ku bëgg lu baax la, koo xamante ni jamono ji nekk day def lu baax. Waaye nee na ma itam ci biir loolu, lii ma def nii duma ci yem, dinaa ci teg loo xam ni su kiyee da nga ma koy yóbbaaleel, soo demee nga tegalaat ma ko ci loxoom, tegal ma ko ci loxoy mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk. Jot li ma loolu ma la dénkoon. Lii nii xam naa ne su fekkonte ni pendaloo soriwul, dama ko koy jox mu joxal ma ko sëñ, mu nangul ma ko, jox ko joxal ma ko sang bi, ndax ñimewuma jël sama sang naan ko kaay ma yóbbante la ci sama sang. Waaye sama jarbaat moom sañ naa jël kayit wi ni ko joxal ma ko sama sang bi. 300 000 francs la ci def. Nee na nag yéene woon na lu ëpp lii, waaye nag comme que jiw wi lu jiw jeexul jógu fa, ñaan na Yàlla subhanahu wa taala lépp loo xamante ni moom mi sumb na ko dina ci feeñ ba ñëpp xam ni moom mi feeñ na ci, dinañ ci feeñ ba bañ xam ne ab sëtam feeñ na ci. Dëgg la, jël na teraanga jox ko ab sëtam de, waaye ab sëtam gëm na loolu. Yaayam it di soxna Xadi Ñang am na ci mbégte, am na ci kontante, ndax lu mel ni ñun ñëpp bokk nañu xam ni bu yaay langaamoo ci doom ni ko bul def nangam, du ko def. Kon bu fekkee def na ko defeen wu rafet bay wut leneen lu mu ca dolli, yaayee ca bokk, maama ca bokk, maga ca bokk, bokk yee ca bokk. Kon kontaan nañu, bég nañu, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mi moom bés bi, Yàlla na nu mottalil bés bi, Yàlla na nu rafetalal bés bi, bés yi fi jaar yépp mas a rafet, bii ñëw Yàlla na ko dàq, Yàlla na ko gën a noppale bi jaahi rasulillahi indallahi. Ñi fi toog ñépp nag di samay sang, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gën a yëgal rek ni jaam baa ngi nii toog jàkkaarloog ay sangam rek di noyee ñaari paxe bakkan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kii joxe teraanga ji Yàlla na ko gën a mën, ndax ki tax mu di ko joxe jar na ko, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te kii koy tànt gëm na ni Seydina Muhammad la koy tàntal, te ñun ñii koy nangu gëm nañ ni Seydina Muhammad moo tax muy def lii. Kon Yàlla nañ ko teewaat ndaga ni déwén te rafetu fekkin, lépp lum ci def ren bu déwénee Yàlla na ci def lu ko ëpp ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Jërëjëf Guèye, Yàlla na ko yàgg a teewe.
يا من به عنا العذاب يزول، Muhammad Rasulullahi, sang bay teral jaamam ci barke Seyduna Muhammad. Salla alayka Allahu ya xayral wara. Ku ci bég defal ni ñu màggal yonent bi. يا من به عنا العذاب يزول، يا أمة الهادي به ينعيكم، فالقدر عال ومقام جليل. Waaw, bisu yonent bi lañ ko def, macha Allah. Barakallah. Ajaratu Maguette Gueye jox ma, moo ci teg lii. Mbokk yi, li ngeen gis nag ak mbokk la.
Dégguma tubaab, waaye dans ma poche.
Léegi nga dégg tubaab. Lii xew fii, tabarakallah, ak mbokk la, xaritoo la, kóllëre la, waaye démb la. El Hadji Pape Mor di sangu imam Alpha Ba moo ko teral ci bis bi. Teraangay bi mu ñëwee ci loxoom lañ ko jaar. Wax naa sànq ni teraangay fi mu jaar ci buntu bu baax bi la jaar. Waaye nag ku xam teraangaat delloo na ko teraanga, lépp di mbokk, lépp di mbégte.
Ku ci teg sa bët, Yàlla boo ñàkkati teraanga. Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, barke Maam Amar ak barke Tafsir Maam Mor Gueye.
Waaye ñun suñu maam ñeenti doom la amoon, Mademba Yirim. Ñeenti doom la amoon, ñaari doom yu góor ak ñaari doom yu jigéen, muy Góora Maada ak Baaba Jóob ak Fatim ak Joojo. Léegi Góora Maada moo jur sama yaay, Baaba Jóob moo jur Baay Jóob Baaba ak ñi bokkal baay ak Yaa Safi Jóob ñoom. Joojo Jóob moo jur yaay ñoom Amadou Seck mu Kébémer ak ñi xeetu côté boobu. Mais Fatim Jóob moo jur Maam Penda Silla. Maam Penda Silla moo jur Ngóone Silla, mu jur Xadi Ñang, mu jur Ibrahima Njaay mi. Waaw, ñoo bokk menn maam lañ bokk ci côté meen. Waaw. Léegi Joojo moo jur yaay ñoom Mbeen Jaañ mais mu Mambaay. Waaw, ak ñoom Baay Taala Jaañ male.
Te lii mu wax nii bu leerul ci boppi nit ñi, nan la nekk sëtub Baye Mor Gueye day jafe. Kon lii moo tax ñu ni Ibrahima Ndiaye sëtub Tafsir Mor Gueye mi nga xam ni mooy xalifa Baye Mor Gueye. Waaye man nag li nga xam ne moo ma ci boole mooy ki ñuy wax Alaaji Taala Gueye ak ki ñuy wax Mamour Gueye ak ki ñuy wax Jaal Gueye ak Yacine Gueye, mooy Yacine Gueye, ak Modou Batoor Gueye ak Alioune Gueye ak Soxna Amina Gueye, ak koo dégg man la Gueye rek mu bokk ak ñoom ndey ak baay mbaa baay. Mamour Gueye moomu ak Yacine Gueye ak Modou Batoor Gueye ak Soxna Astu Ba mi ma jur ñoo bokk jenn ndey, Ndumbe Silla leen jur. Waaw, waaw. Man sëtub Ndumbe Silla laa. Ndumbe Silla ay ñetti doomam ak Baye Talla Gueye ñoom ñoo bokk benn baay, Tafsir Mor Gueye di seen wayjur. Moo tax fi ñu toll tembe bu ñuy wax ci Thiénaba, bu ñu waxee lépp dama cay d'accord, waaye buñ paree mën leen man nag sama xalifa ci wàllu kër sëñ Mor Gueye mi ngi nii toog di Pape Mor Gueye. Jàpp naa ni jotaay bu ñu mas a dem ma fekke ko seen fa Pape Mor Gueye, danaa ne sunu xalifa nga na la toog. Waaw, waaw. Kon ñii toog ñëpp kenn ku ci nekk ku ma ne sëggal boo ma yërëmul damay sëgg loola neex def.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu kilifa yi. Imaam Alpha, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara bu baax, di nuyu Baye Sëriñ Madické Seck. Mën naa wax ni moo fi toogal njabootu maam Ahmadou Ndak, di ko nuyu, di ko ziyaara bu baax, di nuyu El Hadj Pape Mor, xalifa Tafsir maam Mor Gueye, Baye Xalifa Sarr, macha Allah, nekk nit koo xam nit ku baax la, nit ku bëgg lu rafet. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, di nuyu imaam Madiou. Tey moom bay boo ma nangu la ma daan bañ, ma nangu ko tey, ndax ku ma daan wax maam lay bañ, waaye Cheikh Ibrahima Ndiaye dina tax ma nangu maam tey. Kon Modou Madiou sama sët, maa ngi lay nuyu. Ah waaw, mënuma koo bañ tey. Di nuyu suñu mag yi toog, mag yi soxna yi, di ci jiital suñu yaay soxna Mbenoy Seck, di ko ziyaara bu baax a baax. Soxna Ndey Faatu, ñu ngi lay nuyu bu baax. Soxna Daba, gis naa fi soxna Jàll léegi, naa nuyoom la ñuy teg sa loxo. Soxna Daba dem, ñu ngi lay nuyu yow tamit bu baax a baax, ak soxna Maguette, soxna Penda Lo, soxna Fatima Gueye ak soxna Ngóone, xam naa wala soxna Ngóone ak soxna Fatima, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara. Macha Allah, soxna Aji Ndiaye moom mi nga xam ni moo fi teewal soxna yi nekk ci biir kër gi, dañoo nekk ci yeneen yitte, moo tax gisuñu leen ci jataay bi, mais moom moo leen fi teewal. Waaye man li may def mooy damay ubbi rek présentation boobu laay def. El Hadj Pam Mboup, ñu ngi lay nuyu bu baax, ndax kàddu yi El Hadj Pam Mor, sëñ Baye Madické Seck moom moo ko yor. Man damay koy ubbil présentel ko jataay bi, waaye sañ naa tamit ni kàddu yi njabootu El Hadj Pam Mor, man sañ naa ko yëkkati. Kàddu yi Pam Mor, Baye Madické ko yor, mais kàddu yi njabootu El Hadj Pam Mor moom laay yëkkati, ndax olof day wax ni buñ nee diw nan lañ koy def, nam la def moom moo tax. Dañoo am mbégte ci suñu sët muy Cheikh Ibrahima Ndiaye, ci teraanga ji nga xam ne teral na ko suñu kilifa. Nit bu fekkee amoo lu dul lenn, sagoowul lu dul lenn, waaye tiitaroowoo lu dul lenn, Kon képp koo xam ni sagalal na la ko, yow la sagal. Waaw, képp ku ko sagal, yow la sagal. Ñu ngi nuyu balaa lenn, ñuy nuyu tamit suma rakk yi nga xamee ni ñoom laa yëkkati seen kàddu, ñoom ñëpp te nekkuñu fi, ndax ñu ngi ci yoon wi ñëw, waaye dañoo agseegul. Kon ñun ñoo leen fi teewal. Waaye El Hadj Mar mu ngi toog sama wet, teewal fi Góora Souleymane ak Moustapha ak xale yi ñoom ñëpp ak doom yi. Sëriñ Maas, Maas Ba, moom tamit Mansour, Sëriñ Mansour, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara. Waaye di nuyu ñëpp rek, di nuyu ñëpp. Xam naa ku ñu tuddul, waaw, ku ñu tuddul rek, Sëriñ Xalifa Gueye moom tamit, macha Allah, xam naa bu ñu nee njaboot gi da ciy dugg, moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax. Ñu ngi ci biti waaye seeni xel mu ngi fi. Wax naa sàng ni nit bu fekkee teral na la sa kilifa, yow la teral. Kon Cheikh Ibrahima Ndiaye li mu def dafa rëy, waaye xam na fi mu ko jaarale tamit, jaarale na ko fi mu ko war a jaarale. Mbokk giñ ci leeral léegi, kon moom làmbutuwul, làmbutuwul, teral na ki mu war a teral. Ndax Baye Mor Gueye mi nga xam ne bu ñu nee Pape Mor Gueye, dañ naan Pape Mor Gueye mu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon li soxna Penda Lo wax, su ko teralee rek, yonent bi moo tax mu teral ko avant mbokk gi di ñëw. Kon loolu nga xam ni teral na ko ndax Seydina Muhammad, Yàlla na ko Yàlla teral moom Cheikh Ibrahima Ndiaye. Ñun nag ku ñu teralal Baye Mor moom, dinañ la xool ak bët, bët yu baree bari bari, maanaam nañ bëtu teraanga rek lañ lay xool. Kon moom na ko wóor wóor Yàlla ni njabootu El Hadj Pape Mor xoolaat nañ ko yeneen i bët. Waxuma la sax mbokk gi, bët yi ñu koy xool jël nag mbokk, mais bëtu soppee lañ koy xool, waaye bëtu nit koo xam ne nii fu ñu ko xoolee rek dañ koy yéene mu gudd fan te wér. Kon Yàlla na Yàlla defal ko ko ci barke yonent bi. Teraanga ji rëy na, ndax yaakaar naa ne ku gis nag wi nga xam ne moom moo yeewee ci biti, bu ci yamoon rek, bu yamoon ci loolu rek, dañuy xam ni teraanga ji doy na sëkk. Waaye mu yëkkatiwaat xaalis bu bari, muy enveloppe bi. Xam naa Baye Mor maa ngi koy gërëm ci jox gi moo ko jox. Waaw, xam naa, waaw, bu ñu fanaanoog moom ba ca suba sa mën ko koo jébbal. Waaye li gën a neex ci teraanga ji, Imam Alpha, mooy nit bu jubee dara, jub programme, nga teel a jóg yónnee ko loo xam te programme bi des na peut-être 2 fan, des na 48 heures lu mu dee dee, nga jël teraanga jiital ko. Kooku da ngay dalal xelu ki nga xamee ni moom moo am programme bi. Dañuy gis en général ñu ci bari dañuy xaar ba bis ba ñu ñëw ak seeni teraanga, waaye jiital teraanga nag moom, loolu moom beneen teraanga la ci biir teraanga. Waaw, loolu dong rek jaroon na ñu wax ko jaajëf. Xam naa wax ji xaw naa jaxasoo, mbégte nag moo tax mu jaxasoo, ndax képp ku jàkkaarloog Njàmme di nga xam ne Njàmme moom mën naa wax, waaye teraanga ji moo yaatu, moo toll foofu, moom moo tax ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, di wax ni Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla na Yàlla wéral ko, waaye Yàlla na Yàlla fay ko ci teraanga ji mu def ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kàddu gi li ciy des ba Sëriñ Baye Madické Seck moom moo ñu koy mottali, moom tamit ñu koy jaajëfal bu baax. Sàng rek moom Sëriñ Baye Madické mi ci bëccëg ñu ngi koy jëw, jëw bu dul jëw, ñuy wax ci Baye Madické, njaboot gi yëpp, ñëpp toog ni Baye moom dafa baax, te ñëpp loolu lañ xam ci moom. Sëñ Baye Madické, man li ma gën a ñor ci moom mooy sëñ Baye Madické, pambu mi su ko séenoon pambu di dox ci dara, maanaam Baye day jël loolu yenu ko. Waaw, da koy jël yenu ko, fekk pambu bu réussirul rek ba romb loola, Baye du am jàmm. Waaw, mooy loolu rek, mooy bëgg jàmm, bëgg nit lu mu dugg rek am ci ndam. Waaw, Pape Mor mu ngi koy seedeel léegi ni sëñ Baye Madické yàgg naa nekk ak moom, waaye fan yi ni ma ko trouvé waate sax bokkul ak na ma ko trouvé woon. Waaw, ci Baye portable am bi, même bu ci xaalis nekkee, bala moo am jàmm day jeex. Envoyé ma diw, envoyé ma diw. Waaye xam naa ni Yàlla na Yàlla uutu fi lépp loo mën a envoyé doomu aadama ndax dimbali ko, Yàlla na Yàlla mi mën a fay, fay la ci, waaye utal la, defal la nga am xaalis bari nag. Waaw, Yàlla na Yàlla def ko ci barke yonent bi te wéral la. Waaw, guddal sa fan. Waaw, loolu moom ñu ngi koy ñaanal, di ko ñaanal Imaam Alpha, di ko ñaanal mbooloo mi yëpp. Macha Allah, di la jox nag nga àggale kàddu yi.
Wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ci Yàlla, Yàlla ñu Yàlla defal ñu nekk ku baax. Yàlla na ko Yàlla def jam sax ci ñun.
Ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di nuyu mbooloo mi fi nekk yépp, di kontaan bu baax a baax a baax a baax, di ñaan ci Yàlla, Yàlla na Yàlla ànd ci kontaan gi ci biir ak ci biti. Fa tabaarakallaahu, teraanga ji rëy na, neex na, dugg na fi mu war a dugg, waaye teraangay lislaam la. Teraangay lislaam nag, buñ ko tegee ci loxob lislaam, ka doon terle ñàkkul lam doon def, pertul ca teraanga ja. Yàlla na Yàlla defal ko ci yiwu mag. Lii Ibrahima def, mbokkam la ko defal, xaritam la ko defal, maamam la ko defal, waaye yonent Yàlla Muhammad la ko defal, sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Pape Mor Gueye mii, biig rek ñuy ànd di waxtaan maa ngi moom, waaye moom leen rek la am muy lislaam. Ca loolu Yàlla moo dogal loolu, kenn mënu ci dara. Léeg-léeg ñu ànd maa ngi ba ci kilifa gu mag, bu ko nee jox loxo, bu ko téyee, balaa jàmmante sax da ko naan: "Waaye yow, dégg naa la ngay tagg yonent bi, tagg goo xam ni gis naa ni ngay jàppale sëñ bi ci Ibnu Muhayib bi, gis naa ni nga koy jooyantee, gis naa ni ngay defee lii." Loolu di adresse boo xam ni képp ku ko am, sa xel war naa dal, sa xol war naa sedd. Moo tax toujours dama ko naan: "Pape, yow ñàkkoo dara, ñàkkoo dara, dara ñàkkoo ko, ndax li nga am mooy lépp." Kon Ibrahima, lii mu def nii, lislaam bi yëpp la ko defal. Sëñ Alpha, kontaan nañ bu baax. Ibrahima Ndiaye nag, man miinuma ko lool, waaye teraanga bi mu teral Thiénaba dëgg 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 dëgg, léeg-léeg da ngay tese kilifa gu mag, gu mag a mag a mag, mu am itte bu ko ñor, munu ca dara, mu waaxu ba ci Ibrahima, Ibrahima ñaanal ko, Yàlla nangu ñaan ka. Boobu teraanga la teral Thiénaba, bàyyi koo Thiénaba dem Dakar, ku la fa fekk lépp loo ko ñaanal mu nangu. Loolu jikkoo koy def, waaye nag ak góorgóor loo koy def. Kon Ibrahima, Yàlla Yàlla gën koo jàppale, gën koo dolli sutura bu baax. Pape Mor, lii dootu dakk, incha Allah. Waxuma la Maam Mor Gueye li mu daj ci lislaam, waaye Baye Talla Gueye am na ay mujj na bu xëyee day dox rek pour bëgg lépp doon benn, jàmm am. Loolu nag sa waajur, ku sa waajur taxawee noonu, bay ba sa xel dal, sa xol sedd. Lii la Oustaz Alioune Gueye waxoon sëñ Saliou Mbacké, ni ko li Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul liggéey, li nit ñi gis nii defee ni dara la, purin mi rek la, purin mi rek la. Ca loolu mooy dëgg. Kànnangum nitu Yàlla, fa mu koy kànnangee fu sore lay doon, waaye ñu bare koy dégg. Loolu mooy li am solo. Moo tax Yàlla nañu Yàlla xiir ci nekk ci li ñu war a nekk. Buñ ci nekkee rek, incha Allah, li ñu bëgg am lépp dañ ko am. Pape nag mu ngi sant njaboot gi yëpp. Bu sañoon la sëñ Njàmme Gueye waxoon ni bu ma moomoon àjjana, Thiénaba laa koy teg. Ñi waa Thiénaba dugg ba pare, ku dugg door a dugg. Waaye Pape Mor Gueye mi itam, njabootam ameel nañ ko njukkal. Te li may wax ni Yàlla dong laa koy seddaloo. Ameel nañ ko njukkal, ameel nañ ko cant, ameel nañ ko ngërëm. Ndax su ngeen àndoon nii jëm fenn nii, Pape Gueye du noppalu ci werd ak ñaan, njaboot nangam, njaboot nangam, bëgg lépp baax. Kon képp kuy njabootam, loo góorgóorlu doyul, loo muñ doyul. Ndax nit, gis nga, nit mënta am dara ca muñul. Ku muñul mënoo am dara. Waaw, muñ ak jàpp ci Yàlla ak wóolu Yàlla ak am kilifa mooy jàllale nit. Waaw, léeg-léeg kilifa dem ba toll foo xam ne dara mënatu koo wàññi dara, waaye li koy wàññi rek mooy njabootam. Ndax kenn bëggu la dem bàyyi sa njaboot. Ku sañoon foo dugg, lu mu neex neex, boo geesoo gis sa njaboot. Kon sëñ Alpha, ñu ngi lay sant di la gërëm. Yow jege la rek, te mu nekk maa ngi koy wax Pape Gueye, jege la rek doy na mbaax. Ndax sëñ Alpha ba mii, lépp loo ko baax la cay, lépp lu mu xool ba xam ne lii leneen nar na caa dugg, bu ma nee daw dina daw, bu ma nee làqatu dina làqatu. Lu mu mënta baaxal daal day làqatu, day làqatu loolu, waaye du ca bokk. Loolu mooy mbaax. Yàlla na Yàlla gën laa dolli sutura, Yàlla gën laa jàppale. Képp kuy def lu baax de, wax ko sëñ Alpha ni ko, bu ko ko junjee rek, dina ko dollee, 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 ndax noonu la ko Yàlla binde. Ñu ngi sant ñi fi nekk yëpp. Imam Mahdi yu, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di ñaan ci Yàlla suñ góor gu baax ga, Baye Alaaj Taala Cissé, Yàlla na Yàlla dolli ay leeram. Duñ ko fàtte mukk. Waaw, duñ ko fàtte mukk. Pape bu jërë ngeen jëf. Soxna Daba Dem, soxna Dial Gueye yaa nooy, soxna Màggat, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Màggat mi nag dama ko naw lool. Màggat mi dama ko naw lool, wallahi asim, Yàlla xam na ko.
Ca naw googu du dañ ci man mukk, ca lu ma teg sama bët la. Waaw, Maguette dafa jóge fii dem Paris, fekk fa ñu bari, ñu bari fekk ko fa. Waaye Maguette amul benn caaxaan. Waa ñi moom daan liggéey, boo fa ne yulub rek da ngay arrière génnaat. Waaye Maguette xam li mu bàyyi, xam fi mu bokk, lépp mu géré ko, kenn mënu ko waxal dara, dara, dara lu dul lu baax, jaamu Yàlla ak liggéey. Maguette, yàlla na Yàlla gën laa dimbali, dooli su baax. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ci Yàlla, yàlla na Yàlla def dëgg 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 jullit. Sëñ Khalifa Sarr, ñu ngi lay sant di la gërëm. Nit ku dëggu nga. Waaw, ku am jàmm nga, waaye nit ku dëggu nga. Khalifa, boo ko joxoon milliard di ko defloo dara, bu desee dërëm, dërëm da koy takk ba gis ne dërëm bi, dërëm bi moo manqué. Fu xëyee, fu mu jaar, mécanicien ñëpp dañ naan Khalifa daal ni mu mel, mosuma nit ku mel noonu. Ca loolu nag mooy seede boo xam ne bu am solo la. Yàlla na Yàlla gën laa jàmmal bu baax. Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal ñu sutura, defal ñu xéewal, def ñu dëgg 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 julit. Pape Gueye, lii Yàlla na nga ko woote 100 at yu commencé ren. Ci Yàlla boo ci tëlee dara, ndax sa dox, sa wax, sa lépp lépp. Léeg-léeg damay toog ba yàgg sax ree daf may jàpp, ma ne ah, dono moo dëgër ci borom. Pape Gueye léeg-léeg mu dugg ci problème yi jàmbur yoo xam ne ca di lijjanti, di lijjanti, di lijjanti, damay toog ba ma ree, ma ne ah, bilaay dono du caaxaan. Yàlla na Yàlla defal jàmm ak sutur ak xéewal. Sëñ Maas, jërëjëf. Alaaji Maar, ñu ngi lay sant di la gërëm. Moom itam nit ku baax la, Pape. Waaw, ku am ci yow cofeel. Waaw, booy waxtaan ak moom sax da ngay dem ba yàgg sa yaram day daw. Waaw, waaye nag noonu rek la mën a demee. Waaw, Baye Talla Gueye daana wax naan Pape Gueye fu mu ne du ma koo fekk, ndax xam naa ne bu yore lu jëm si ci man dina ñëw, dama koy daal di yónnee ci saa si wala bu andi ko. Kon fu mu ne du ma ko fekk, mais na wutil ci moom dara. Te loolu yooyu dafa am solo. Ibrahima Ndiaye daal, lépp loo man ren, bu déwénee Yàlla nga mën lu ko ëpp. Sant nañ la nag, gërëm nañ la. Sant sa yaay soxna Khady Dieng bu baax, moom it nit ku baax la, ku bëgg jàmm. 2 minutes yaa Khady Dieng rek mu digal la dara, wala téléphone mu daal lay digal, defal nii, defal nii, defal nii, soo defee nii dina baax. Loolu nag ku ko donn, wax dëgg Yàlla, lii rek nga war a def. Ñëwoon nga fi ñëw boo xam ni fekk fi sunu kilifa, di kilifa gu baax, gu mat kilifa, di bàyyi sëriñ Abdourahim Seck, teral ko teraanga ju réy joo xam ne ba léegi teraanga jooju dafa des ci ñun. Nga dolliwaat lii, Yàlla na Yàlla gën laa jàmmal bu baax a baax. Ñu ngi ziar sëriñ bi nag, bàyyi sëriñ Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla defal ko wér, defal ko sutura, defal ko xéewal, Yàlla jàppale ko ba li mu bëgg lépp ci lu baax, Yàlla may ko ko nam ko bëggee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Baye Serigne Alpha Ba ci kaddu yu jotale yu tedd yooyu, tabaarakallah. Yàlla na Yàlla dëgëral la. Waaye jaar ci suñu mag Moussa Ndiame Guèye, wax ci turu njabootu Tafsir Mame Mor Guèye. Waaye Serigne Baye Madické Seck mi nga xam ni moog El Hadj Pape Mor Guèye nag samedi lañ ak dimanche bis dox ci, gis nga kaddu yu tedd yooyu. Balaa ñuy tëj nag suñu jotaay, dañuy jël kaddu gi nag jox ko ki nga xam ni mooy El Hadj Pape Mor Guèye, ndax mënta ñàkk nag mu feeñal donte benn kàddoom la, ndax loolu daf ciy am solo. Su noppee rek nag ñu tëj jotaay bi. Serigne Ibrahima Ndiaye alxuraan, loo mën ren bu déwénee Yàlla na nga mën lu ko ëpp. Kon ñu jël kàddu gi jox ko El Hadj Pape Mor Guèye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nu ngi nuyu jataay bi yëpp, fa tabarakallahu, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, di jëtal ci nuyoo bi Baye Sëriñ Assane Seck, di ko nuyu, di ko ziyaara, di nuyu jabootu maam Ahmadou Ndack Seck yëpp, di nuyu Cheikh Jibril Ibrahim, di ko ziyaara, mooy kilifa kër gi, mooy boroom kër gi, fa tabarakallah, ak njabootu Cheikh Ibrahima Seck yëpp. Di nuyu nag suñu waajur Baye Sëriñ Ñaaxa Seck, suñu waajur, suñu xarit, suñu soppe, fa tabarakallahu. Di nuyu soxnaam, soxna Astu mi nga xam ne fa tabarakallahu moom mooy suñu bunt ci moom, fa tabarakallah. Di ñaanal suñu bàjjen Aramaan, di ko nuyu, di ko ziyaara bu baax. Jéem naa ko jot ba tàyyi, wante Yàlla dogalul ma man koo jot, ndax moom itam ku nekk xam na ni sarjam ak ay itteem yu bari, waaye nag xam na ni lu nu mas a nekk rek ànd na ci ak ñun, fa tabarakallah. Di nuyu suñu bàjjen Aramaan Seck bu baax a baax, di ko nuyu, di ko ziyaara, waaye di nuyu sëriñ Mamadou Roqee Seck, xalifa maam Tafsir Madické, di nuyu njabootu maam Tafsir Madické yëpp. Foofu rek fi laay nuyoo sama xarit, sama wëlëre, sëriñ Madické Seck, di nuyu itam sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Seck bu sëriñ Mamadou Li, fa tabarakallah. Waaye di nuyu itam sëriñ Ibrahima Seck, di xalifa maam Ibra Penda Seck, di nuyu muxaddam yi, taalibe yi, président daayira yi ak représentant kër gi ak fu ñu mën a nekk, fa tabarakallah. Di nuyu nag sama bàjjan Khady Gueye mi nga xam ni moo des ci njabootu sama maam Tafsir Mor Gueye, di ko ziyaara, di ziyaara Njabootu Tafsir Mamour yëpp. Di nuyu soxna Dial Gueye mi nga xam ni moo mag tey ci kër Baye Talla Gueye, rakkam yaa ngi ni toog, soxna Ndey Faatoo ngi ni toog, fa tabarakallahu, soxna Daba Dem a ngi ni toog ak soxna Penda ñoom. Waaye nag di nuyu suñu yaay, suñu sœur la, waaye nag suñu yaay la, ndax Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck di suñu xarit itam, di suñu soppe. Tey rek xëy si na ma di am yu may digal ni ma def ko ngir bëgg ma am jàmm rek, muy yaa nooy Seck, fa tabarakallah, jural nag suñu baay bii ci kër gi di bàyyi Sëriñ Talla Gueye Seck. Yaa nooy, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di ziyaara magum kër gi di soxna Aji Njaay ak rakkam yépp nag, fa tabarakallahu. Di nuyu soxna Maguette, di nuyu soxna Ngone. Ci suba laa koy tooñ ndeysaan, bi ma jotee sëñ Alpha, ma naan ko nag Ngone na nga ko wax ni ko nag ataay ji mu buuxanteeg xalifa bi na bàyyi xalifa bi ak ataay suba teelam. Waaw, fa tabarakallah, mais loolu lépp ay sant la. Di nuyu sëriñ Mamadou Madiou Cissé, di nuyu El Hadji Pam Mboup, waaye sëriñ Xalifa Sarr, fa tabarakallahu, maa ngi lay nuyu, ndax kër gi da nga cee bokk, say cër yu bari da nga ko cee am, fa tabarakallah. Ba pare nag disponible. Xalifa ak Baye Mamour Cissé ci koñ bi, seen laabiir, fa tabarakallah. Baye Mamour, yàlla na Yàlla dugal ko ci àjjana yi gën a kawe. Seen laabiir dinañ dem sax ba di la yër ndax ñeewante la, fa tabarakallah. Toog yow ni di la yër nii ndax ñeewante la, dinañ ko def ñoom ñaar. Kon Baye Xalifa, sànq rek laa ko woon yi téléphone, wax ko ndeysaan ni ko na nga ñëw, dafa daal di jël mbubbam rek ñëw. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Sëriñ Alpha, jërëjëf. Mbir mi day di nuyu tam sama rak soxna Fatima Gueye bu sama papa Alioune, fa tabarakallah, mi ngi nii, ñu koy ziyaara bu baax a baax. Di nuyu nag sëriñ Alpha bu baax, di la seddeel nag ngërëm loo xam ne gërëm nañ ko waa Thiénaba TV, parce que lu ma nekk rek ñu nekk ceeg man te duñu ma laaj dara. Waaw, duñu ma laaj dara, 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 duñu ma ko laaj. Lépp lu ma séq ak ñoom man la neex, su ma neexeet ma kanaf kanafal dem sama yoon. Ma sàkku nga ñaanalal ma leen bu baax a baax. Di la nuyu nag sëñ Alpha, di la ziyaara bu baax a baax, ndax mbir mi lu ci sëñ Ibrahima yéene yéene yéene, su fekkonte ni da nga cee bëgg a yàq, du am. Parce que man xam naa sëñ Ibrahima Ndiaye fi mu la teg, xam naa bàyyi xel gi mu la bàyyi xel, xam naa déglu gi mu la déglu. Kon lu ci jag sa defar moo tax. Waaye nag mbokk muy déglu mbokk moo xam ne du yàq, man Yàlla mën na koo defal ay ndam. Te yow bu lay déglu ci Thiénaba ak lu mu mën a doon, day gën di am ndam. Di nuyu yaayam soxna Xadi Ñang, di suñu mbokk mu baax. Ibrahima, avant may xam kan mooy sëñ Ibrahima Ndiaye, di sama sët, di sama xarit, dama dem Paris seeti Xadi Ñang. Ma ñëw dugg ne Xadi Ñang, fekk mu langal ñetti photo yi Ibrahima Ndiaye yu mag. May xool Ibrahima Ndiaye, photo bu ma xool mu gën a yiw beneen bi. Mu solu ba jekk, am personnalité, téye kurusam. Xaw ma ko, ma ne ko: "Waaw Xadi, kii nga langal ci sa néeg bi ni ku mu doon?" Mu ne ma: "Kii sama doom la, mooy Cheikh Ibrahima Ndiaye, ma nga Dubaay. Sëb sëta de." Daal di ree. Xadi, xam nga Xadi dafa bëgg lu baax, daal di ree ndeysaan, ne ma: "Sëb sëta da nga ko war a xam sax yow, da nga koo xam a xam, ndax sëb sët la te ku Yàlla baaxal la, fa tabaarakallah. Maa ko jur, waaye ku baax la, ku ma gërëm la, ku ma sant la." Loolu mooy sama première image ak Ibrahima Ndiaye. Amuñu benn contact, gisewuñu fenn, ba Yàlla def mu war a ñëw indil ay teraanga Baye Abdourahim Seck. Ibrahima Ndiaye du moom moo ma woo, waa kër Baye Ibou Ndiaye gi, Cheikh Ndiaye moo ma woo ni ma: "Sëñ Pape Mor." Ma ne ko: "Labbayk." Mu ne ma: "Sa sët bu ñuy wax Ibrahima Ndiaye daf fii ñëw di seet si Baye Abdourahim, ci sëñ Jibi lay jaar, waaye nee na yow nan la ko wax, ndax mbokkam nga te bëggu fee def loo bokkul." Keroog ñu daje kër sëñ Jibi. Bi mu ñëwee itam mu daal di may woo ma ñëw, mu ne ma: "Na nga jël kàddu." Ma jël kàddu ci saalu sëñ Jibi, ñu waxtaan. Keroog laa ko jëkk a gis, keroog it laa ko mujj a gis ba bisub tey. Waaye keroog ba bisub tey ji, sëñ Ibrahima Ndiaye nag deful lu ma ump. Dina jël téléphone am woo ma, dina ma yónnee teraanga. Teraanga bii dafa fés, mais lim may yónnee ci ay teraanga, aéroport sax dina fa taxaw ni ma: "Maam, maa ngi voyagé, ñaanal, maa ngi lay yónnee nag weexal gi." Daal di may yónnee lu takku ci sama portable. Fu mu mën a nekk ci àdduna bi, buy àgg di ma woo ni ma: "Maa ngi barab sàngam." Daal di photo wu yónnee ma, bu nekkee ci juma, bu nekkee ci fu mu mën a ne, daal di photo yónnee ma. Kon soxna Ndey Faatu, suñu sët boobu nañ ko ñaanal bu baax a baax. Nit la it ku baax a baax. Yàlla def na parrainage bi, bi ma ko xoolee nas ko, parce que man bëgguma jox cër nit te yëgul cër bi, parce que koo jox cër dina ko jël. Waaye nit ki tam nga diis ak moom ba amul contrainte, nga soog koo jox cër, dafa baax. Waaye moom dafa ñeme kurus. Léeg-léeg dañuy waxtaan, mu ne ma 10,002, 10,000 fatiha ak ñaar laa tëju woon fan yi di ko def, wala Million xasbunallah wa ni'mal wakil. Kooku des fois day tëju, du am jot, da nga koy woo. Man nag ci période yooyu ma di ko woo, di ko woo, mënuma koo jot, te bëggoon waxtaan ak moom avant may def lii. Ba ma jaaxle nag, ma ñëw ci sëñ Alpha, ma ne ko: "Waa sëñ Alpha, man sëñ Ibrahima Ndiaye dama ko bëggoon cëral sama bis bi te jotuma ko, te man aw ma habitude boobu." Mu ne ma: "Bu ko waaj, bu ci hésité, jox ko ko, moo ko moom te du ko bañ te dina ko neex." Waaye ca suba sa rek la ma woo, ndeysaan, ca suba sa rek la ma woo ne ma: "Maam, gis naa sa appel yu bari, mais damaa tëju woon. Waa lu xew?" Ma ne ko: "Li xew daal mooy lii." Mu ne ma: "Rafetlu naa ko, jarul diisoo, jarul def, te lu ma ci man dinaa ko def." Mais sëñ Ndiame, xam ngeen teraanga rëy na. Nag wii mu ma indil tey, nga xam ni sëñ Ibrahima Seck mu baay Abdourahim moo ko jaay 800 000 francs, mu tegaat ci 300 000, muy 1 million 100 000. Nag wi gis ngeen ko, kenn ku nekk xam na ni lii ku ko defal nit, bëggal nga ko sag, bëggal nga ko teraanga. Waaw, wax naa ko nag benn wax ci saase, daa di koy rectifier waat, ndax dama ko ni bi ma ko waxee, bi ma ko annoncé ni ma li tax ma la koy teel a wax nag, damay bañ nga nekk di xalaataat ndawal, ndax man dinaa ko indi. Te nit boo koy dimbali da nga koy wax li ngay mu laf loolu. Waaye nag keroog bi ma gisee nag wi, dama ko defal audio, ma ne ko: "Su fekkee am naa cër ci yonent bi, Yàlla dina teral." Daan ni ko: "Am naa ci cër sax." Waaw, daan ni ko: "Am naa ci sax cër, dootuma waxati bu fekkee am naa ci sax cër, te incha Allahu Yàlla dina la teral." Si Ibrahima Ndiaye, Yàlla na Yàlla teral la, Yàlla na Yàlla dimbali la, dimbali képp koo bokkal ci barke sallallahu alayhi wa sallam. Gërëm naa la, gërëm naa sa yaay, gërëm naa say waajur. Te bis bi nag moom dama ko sédd pare na, mais daf ci amaat beneen affaire bu ci bokkaat, parce que tey ki may defal hommage muy Ibrahima Ndiaye, sëñ Ibou Ndiaye, moom la ñu tudde Ibrahima Ndiaye mii ba tey. Kon bis bi da cee am ñaari wàll. Kon dafa mel ni dafa ñëwal Ibrahima Ndiaye turandoom, ñëwaatal boppam, fa tabaarakallah. Waaw, kon maa ngi koy sant di ko gërëm, yal na Yàlla dimbali ko. Sama xol sedd na, sama mbokk yépp seeni xol sedd na. Ndey Faatu, lii tax ma ni leen na ngeen ñëw ngeen fekke teraanga bi. Yéen yéenay samay bokk. Nit nag bu fekkee ku def mbokkam lu ko naqari mu mer, kuy teral mbokkam na fekke teraanga bi. Looloo tax ma woo leen, ma ne leen ngeen ñëw ngeen fekke teraanga bi, ma ngeen kontaan ni ma kontaane, ngeen ñaan ni ma ñaane, fa tabaarakallah.
Ak ku jigéen ku fi toog, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Manewu ma wax ci mbooloo sax, mais boo gisee ma féq wax, xol bu sedd la. Sama première xol bu sedd mooy Pam Mor Gueye, yal na nu ko Yàlla fayal. Sama papa daf noo bàyyee ak moom, seetaanul kenn, dafa yenu famille Maam Mor Gueye, da ko yenu ci boppam, li ci des mu taaw ko. Ñun ñi di ay rakkam, danoo boole ak sunuy doom di ay jarbaatam. Sama xale yi feebar, bu ñu ko defee, Pape Gueye day jóge fii dem di leen sangali boppam, day yóbbu ca wana wa di leen sangi. Xam nga loolu dafa rëy. Pape Gueye mii nag, képp ku ko teral, teral nga ko mën a terle, ndax dafa teral ay bokkam, teral dañ ni diw baax na, ñu ni ndax mbokk yaa ko wax. Pape Mor Gueye ak mbaaxam, ñun mbokk yi bokk ak moom benn baay ñoo ko gën a mën a wax mu neex, ñoo ko wax. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di ko ñaanal aw fanam Yàlla na gudd, ndax moom xam naa ne foofu fanam toll rek sunu teraanga dina fa toll. Lu mu am ñun la ko yéene. Maa ngi sant tam Ibrahima Ndiaye bu baax, teral na ko mën a terle, Yàlla na Yàlla teral ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw, Pape Gueye, sa maam nee na yow mi wëndeelu di wër sëriñ bu jub bu la yar, bu lay bégal di la yéegay martubaam di la yar, bu lay bégal ci àjjana ak mbég mu rëy ma fa sax. Sa maam nee na àjjana boo fa demee, nee na doo wopp, doo ràgg, doo xiif te kenn du fa mar, nee doo dee te doo toxu gi kër kenn amul lu ko gën. Nee na wii waxtu ngay lekk, wii ngay naane, wii ngay nelaw, wii sax ci jongoma, wii ngay war ci fas wér gor. Nee na boo wàccee ci fas wi da ngay daagu jubal. Nee na firdaws ci gaw laya way. Nee na junjung ya baw la nga gaajo ndànk tabbi sa kër. Nee na boo demee ñu sanse mat la ya rense ngege naa ya ca kaw bordu poyong ya nga soon yi gan di fër di jëkkër. Ñu boole neen ak i dax. Nee na saaf ko nga meen ba mu ñor, ñu teg ay aset gàlli fourchette say jabar di fejar. Ñu naa la mër mër ci dër yi ak dër ci mër yi dikkal. Nee na jangam jarang naan ko waay sii noo la nopp ba mu tar. Yii dër banaana la, yii tàndarma, yii di raisin, yii koko, yii mango, yii papayo ñor ni xasar.
Sama Mamour Gueye ko ma.
Jërëjëf mbokk yi, kon nag jotaay baa ngi noonu. Ñaanal rek Ibrahima Ndiaye alxuraan, yàlla na Yàlla yokk teraanga yi. Defe naa ni bu nu fàttalikoo gàmmu daaw ji yëkk, jël na ay mbubb yu bari dugal ko Thiénaba. Man mii ci laa bokk te xaw ma sax kuy Ibrahima Ndiaye. Kon kuy Yàlla rek moo tax muy def ak ñi nga xam ne ñooy taxaw lislaam. Dañuy profité tamit nag di la gërëm ci loolu. Baye Assane Seck, yàlla na fi yàgg teer, moo wax nii su teraanga matee na ngërëm mat. Loolu moo waral jotaay bi. Képp ku ci teg sa bët, yàlla na Yàlla faj sa aajo zahiran wa baatinan, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ngeen tàllal loxo ñu ñaan lépp lu ñu ñaan Ibrahima, Yàlla bu ko ci kenn ëppale, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أرحم الراحمين، يا رحمن يا رحيم، يا خير المسؤولين، يا مجيب دعوة المضطرين، يا إله العالمين، بك أنزلنا حوائجنا وأنت أعلم بها فاقضها. اللهم أنت لها ولكل حاجة فاقضها بفضل بسم الله الرحمن الرحيم. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.